Mi du nit waaye kii xam nga kuy jël ay millions di ko fare. Gis ngeen picc moomu mu yëg rek, déggoo ma de. Clip bi mu tourné na 52 clip. Xoolal valeur u 52 clip la jël tourné ko ci benn clip. Yow, picc moomu mu yëg rek, xaalis bu bëri la. Fi mu tourné clip bi, waxumal dara, mais jël avion dem fa sax problème la. Waaye kii du nit waay. Na ngeen ko jéem a toppandoo nag, di jéem a dem naan da ngeen di dem parc an wuti ay picc wala ay gaynde ba gaynde yi lekk leen. Kon déggoo ma de, sa jouru clip bi ngay tourné, ca bis ba ngay dee, incha Allah. Xanaa picc yi dañ koy jënd ñu dajalee la ko. Mais kii du nit, kii du nit. Ay millions lay jël di ko fare ci musique. Barki Alxuraanul Karim, xaalis bu bëri la fare ci clip bi. Kii du nit. 52 clip nga war koo tourné ci valeur boobu, nga jël benn valeur rek.